Jeex na de, li àddina doon xaar dikk na. Fii lay amee ci Evenprod. Kaay bàkku, ku ci ñeme ñëwal nga bàkku. Je défie quiconque, n'importe quelle personne, n'importe quelle émission et n'importe quelle heure, je vous défie. Maa ngi leen di xaar, ñëw leen fii ci Evenprod ak Mbaye Ngoné Fall ak i doomam, chroniqueurs yi, ñi xam làmb, invité yi démb ak bërki démb, nu boole ko ak làmbi tey, associé ne ko. Ku ci am fit ñëwal Evenprod, fii lay xewee.
Pare naa pour jàmbarloo ak yow.
Loolu ci làmmiñ la, waaye du ci fit, du ci xam-xam, du ci xel. Ndax fekkee woo Falaye Balde, xamoo ba mu njëkkee ñëw Ndakaaru kan la àndal, xamoo kan moo ko ménager. Jaraaf Mor Ñing mi ngi dëkk fii, mooy baayu Biram Ñing, ca moom la nekkoon.
Père, yéen làmbu démb ngeen wax, ñun làmbu tey la ñuy wax. Li xew ci làmb, ndax mbër yiy bëre tey ñoo dàq bëre mbër yi nga xam ne ñoo doon bëre démb.
Yàlla na ma Yàlla musal ci tey neen, tey neen, tey neen. Yàlla na ma ci Yàlla musal.
Monde entier, yéen yéenay jugé. Monde entier, Sénégal, dama bëgg képp koo xamante ni am na lu la réer ci làmb, na nga ñëw fii. Woo nañ la, ubbil nañ la suñuy buntu. Képp koo xamante ni gis nga benn kele boo xam ne xamoo nu mu tudd ci làmb ji, na nga ko laaj, dañ la koy tontu rapidement. Ndax kii dafay taxaw pour waxal waa démb. Man ma sol sama tubéy, sol sama t-shirt, pare pour waxal ñi nga xamante ni mooy làmbu tey, ndax làmbu tey moo fi jëlee làmbu démb.
Falaye Balde moo dàq bëre Ama Baldé.
Déedéet, nangu ma loolu.
Robert moo dàq bëre Mamadi Ndiaye.
Nanguwuma loolu.
Moustapha Gueye ak Mbaye Gueye le Tigre de Fass. Mbaye Gueye le Tigre de Fass, ku ne xam ne ndaanaan la. Mbaye Gueye le Tigre de Fass ak Maam Gorgui Ndiaye. Ama Baldé du bëre samedi, bëre dimanche, bëre fête, bëre altine, bëre talaata. Ama Baldé mënta tabax maison du Parti socialiste, te Fallaye moo tabax maison du Parti socialiste. Fallaye moo daan bëre samedi, moo daan bëre dimanche, moo daan bëre fête, moo daan bëre gaaw. Fu ko làmb fekk mu bëre ko, te Ama mënul loolu.
Père, émission bi lépp fii lay leeree. Mu ngi tudd Kaay Bàkku. Li ma la mën a xamal mooy mbëru démb ak mbëru tey mënuñoo yem, ndax benn kele ngeen yoroon, jàpp ngemb daw yéeg, wala ngeen cabaxal, wala ngeen biccarndi bëtt wër ndomba. Léegi la xew. Père, bisimilah, toogal ñu waxtaan ak waa àdduna. Ma wax la lan mooy làmb.
Waaye Wëlbit gan, wëlbit gan démb la woon.
Mais Père, mën nga toog wala mënoo toog?
Mais tey amatul.
Dañ koy maye fii léegi, leeral ñi waa tey ñoo dàq bëre waa démb.
Waa tey ñoo dàq
bëre waa démb. Toogal ñu waxtaanee loolu. Mais père, siyaar naa la.
Alaaji, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di nuyu mbokki internet yi, di nuyu sama doom yi, di nuyu waa Evenprod, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre tey émission bi ñu naan Kaay Bàkku. Nga xam ne bàyyi luñ ko kenn, mbërum làmb, promoteur, amateur, supporter, ñëpp a ngi ci biir. Fii lay amee ci Evenprod, di émission boo xam ne nag lu ne la laal, lu ne, ndax cosaan nañuy wax démb ak bërki démb la ma fekkee diggante Falaye Balde ak Bekkaay fii ci Pikine, ci stade Alassane Djigo. Ay combat yu doy waar diggante Boy Bambara ak Ibou Senghor.
Mais père, Père, doguma la foofu.
fii ci Pikine.